Xam ne man mii maa ko bind. Ñu ne téere boobee mu bind yéefarloo na ca mboolem boroom xam-xami xeet wi, kaffara jamia ulama il umma, maanaam bàyyiwul benn boroom xam-xam ci xeetu lislaam lu dul nee na ab yéefar la. Nee ñu loola ma nga ci téere ba. Ñu ne mu génne ci lislaam itam boroom xam-xam yu mag yu siiw. Ñu ne kooku Alxasaali ci la bokk, Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee nañ ca la bokk, Abul Hasan Chazili nee nañ ca la bokk, Cheikh Ahmad Tijaani nee nañ ca la bokk. Ñu ne mboolem sufiyanke yi ak mboolem achaira yi ak mboolem maturide yi nee na ñépp téere boobu nee na ay yéefar lañ. Nee na fekk achaira yooyu bokk na ci Ibnu Hajar al Asqalaani, bokk na ci an Nawawi, bokk na ci al Baqilaani, bokk na ci Ibnu Arabi. Ñu ne ki génne ñi ñépp nag ci lislaam, kooku du kéemaan mu génne mboolem sun sëriñ si, ñi ciy dund ak ñi ca faatu, mu génne leen ci lislaam. Kon loolu du kéemaan. Loolu moo tax def na loolu, bàyyiwul kenn. Lii de moom lañ bind, jàng ko ci kanam mbooloo ma, jaarale ko ci télévision yi, waa Sénégal di ko seetaan. Lu mel nii nag, mbokki jullit yi, la ci jullit bi jëkk a wax mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ndax su fekkee ne ak mbañeel àgg na fii ba mën a waxal nit lu toll nii, kon jàpp nañ ne seytaane rek, wax dëgg Yàlla, ci sunuy bokk am na ci ñoo xam ne seytaane jekku na leen. Li may wax nag ci tuuma yu rëy yooyu yi nga xam ne mooy yéefarloo boroom xam-xami xeet wi yépp, moo di ñi bind mbind mii, xam naa ne wax ji may wax danañ ko dégg, mooy jox naa leen ab délai, seeni fan ñoom Yàlla na gudd lool nag, na seeni fan gudd lool, nañ ko def ba mu jeex ci seet téere boobee wala seet fataawa yooye ñu ne mi ngi ci seen loxo, ñu génne ca tasaare, bind ci mboolem làkk yi, wax ñooñi ñu tudd fan laa waxe ne ay yéefar lañ. Yëmut ca loola, waaye suñ génnee àdduna, Yàlla na yeex, seeni doom ak seeni sët buñ dikkee nañ donn dele boobu, continuer di seet ca téere ba, di ko seet ca fatawaaya. Nañu génneel askan wi nga xam ne ñoom la ñuy waxal, di leen nax, waa ji ñuy wax foofu fan la yéefarloo ñooñu ci téere boobee ak fan la leen yéefarloo ci fatawa yooyu yi nga xam ne nee nañ moom lañ yore. Jàpp naa ne lu yàgg-yàgg duñ mës a génne loolu, ànd ak ne téere boobu yi ñuy wax ab thèse universitaire la boo xam ne bañ defee soutenance am ak léegi 25 at la, bañ noppee ci bind ko ak léegi 27 at la. Kon téere la bu yàgg. Su fekkee ne lii ñu wax mu wóor leen ne nekku ca, ki ñu koy tuumaal mu weddi ne nekku ca, loolu na leen wan ne moom loolu manhaj bu yàgg la woon ci moom boo xam ne du yéefarloo ab jullit. Ndax xëy na 25 at ci gannaaw mënoon naa yor beneen méthode. Su boobaa su taxawee fii ci seen kanam danaa leen ah, loolu ñuy wax kat ma nga fa woon, waaye nag booba ci nangam ak nangam laa toll woon, damaa juumoon, léegi soppi naa ko. Kon it ngeen mën koo dégg. Waaye la nekkoon foofa mooy li nekk fii ba tey. Sooy boo ñu dellu ñooñu ñu ne yéefarloo nañ leen, ñu seet leen ba xam fan la leen yéefar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwa numéro 1 bi ak numéro 2 bi ak waa idaara bi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare tey fedd li sama kóllëre ak yéen. Fan yii yëpp ñoo ngi dégg ko déggaat ñuy teg benn wax bu docteur Mouhammad Ahmed Lo mi bind Taqdisul Ashxaas fi Fikri Suufi def, di wax ni tuddul kenn ci kilifa yi dëkk ci réew mi mbaay sax yu dëkk bitim réew, wax ci ñoom lu ñaaw ci téeréem bi Taqdisul Ashxaas. Mu ne woon tamit ñi ni daf koo def nañ ko indi, te may na leen dele seen diiru dund, te yal na seen fan gudd, te buñ faatoo tamit dele boobu na ko seeni doom jël. Ma bëgg ñu déglu lii ba xam tooñ la wala du tooñ, ak tamit ndax am na ko moom wala déet. Li may njëkk indi mi ngi nekk ci Taqdisul Ashxaas ci Juz bu njëkk bi, mujallad, ñaari mujallad la, mujallad bu njëkk ba ci page numéro 299. Boo demee ba ca mujj ga, ca rot page ba, boo demee ba ca ba suuf, da nga fa fekk mu ni Tiijaan yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teewe seen jataay zikr yi. Mu ni loolu nan la mën a amee? Nan la yonent bi di mën a bàyyee àjjanal firdawsi, génn ko dikk di toogandoo ak ay nit ñoo xam ni ay jaahiluun lañ, di toogandoo ak ay nit ñoo xam ni ay jaahiluun lañ, waaye tamit al mushrikuun lañ, yushrikuuna billahi, te it seeni ndimbal ci keneen ku dut Yàlla lañ koy sàkkoo. Te nii la ko waxe: wa kayfa tatruku arwaxuhum altahira, maanaam yonent beeg ak gaa yu baax ya ca des, nan la seen ruuyu sell ya di bàyyee jannatal firdawsi, bàyyi fa àjjanay firdawsi, wa taxruju minha, mu génn àjjana, summa taji'u, ba noppi muy ñëw moom ruuyu tedd yooyee te mooy ruuyu yonent bi ak ñam àndal, li tajlisa amaama qawmin jahiliina yushrikuuna billahi wa yastamidduuna min gayrihi. Jeex na. Mu indi ca sax aaya laqad jitum shay'an iddan, sootu Maryam, mu teg ko ci seen kaw. Aywa, benn ngoog. Léegi moom jàppe na Tiijaan yépp, jëlale naa Cheikh Tidiane Chérif mi ci bopp bi di kilifa gi, waaye képp ku di Tiijaan di teew ci mbalaanum wazifa wala ngay teew ci xadara, moom docteur loolu lim la jàppe mooy jaahil. Te yonent Yàlla Muusa bañ ne ko atattaxiduna huzuwan qaala audu billahi an akuna min al jahilin. Jaahil lu ñaaw la, lu bon, waaye lu ko yées te mooy musrik, mu ne ñoom yusrikuuna billahi, nga xam ne moom askan na ci Cheikh Tidiane Chérif ak bokkaale, askan ko naka noonu ci képp ku di Tiijaan. Te loolu munu koo weddi, taalibeem yi munuñu koo weddi, ndaxte moo ko bind ci téere Taqdisul Asxaas fil Fikri Suufi. Boo demee ci juz bu njëkk ba, page numéro 299, da nga ko ca fekk. Benn ñaareel ba tey moom docteur Lo moo wax ni Tiijaan yi fan lañu jële seen ëppal gi nga xam ni ëppalu iblis la, goo xamante ni bii bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikki akum njàngaleem la ko fayoon. Nee na Tiijaan yi moom mi ngi laajte, nee na te it ku ne sañ ngaa laajte fan la Tiijaan yi jëlee ëppalu iblis gii, te mooy xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def ci wàllu tariqa, ci werd ak wazifa ak xadara. Loolu la wax, mu ni lil mar'i an yatasaala min ayna jaa hada alghuluw al iblisi alladi kanat naaruhu qad xamidat bi daawati nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa taalimihi. Mu ni kenn ku ne sañ ngaa laajte ëppal gii Tiijaan yi di def, te ëppal gi iblis moo ci cosaan, moo ko daan def, te fekk lii yonent bi jële woon na ko fi ba noppi, Tiijaan yi di la si ko. Aywa, te loolu moo ko wax ci Taqdisul Asxaas al mujalladul awwal, mooy al juzul awwal rek. Soo demee ci page 199, 199 da nga ko ca fekk ci juzul awwal bi. Muhammad Lo moo ni fal mushrikuuna alladina qaala allahu taala innahu la yaxfiru lahum yusni alayhim attijaniyu fi hada annas. Nee na yéefar bokkaalekat yi nga xam ne Yàlla dogu na ci ni du leen baal, Cheikh Tidiane Chérif moom daf leen di tagg. Bi maanaa Cheikh Tidiane Chérif li Yàlla bañ bañu ko, ñi Yàlla bañ bañu leen, dafa wuuteeg Yàlla, kontranteeg moom. Moom docteur Lo moo bind loolu. Cheikh Tidiane Chérif ñi nga xam ni Yàlla dogu na ci ni du leen baal, moom day dox di tagg ñooña.
Boo demee ci juzu awal bi ci Taqdisul Ashxaas, page numéro 553, da nga ca fekk lii ma wax. Boo fa jógee, soo demee ba tey ci Taqdisul Ashxaas ci juzu awal ba tey, page 494, ci wàllu tasawuf bi sifatin amma, lii la wax ci ñoom ñëpp. Nee na hada al fikr, xalaat bii te mooy tasawuf di am tariqa ak yooyu, laysa manbauhu alkitaabu wa sunna, bàyyi ko ci alquran ak sunna fenn, bal déedéet, huwa fikrun daxilun, ab xalaat la boo xam ne dafa dugg si ci lislaam, talaqaahu zanadiqatu, ñi ko aw jël ko gàttanu ko boole ko ci lislaam mooy az zanadiqatu. Zanadiq jamu zindiq, zindiq mooy yéefar boo xam ni yemul ci doon yéefar, waaye day fexe num dugge ci biir lislaam bi di ko yàq. Mooy yées naafiq, yées sax mushrik, mooy zindiq. Mu ni ay zanadiq ñoom ñoo gàttanu xalaat boobu, daal di koy dugal ci diine ji, ba pare takkal ko ni ci lislaam la bokk. Moo tax mu ni kenn waru cee waru lu dul koo xam ni xamoo dara ci alquran ak sunna. Tasawuf la wax, ñaata suufi moo am ci réew mi, ñaataa ca di tiijaan, ñaataa ca di murit, xaadir ak yeneen turuq suufiya yi, ñoom ñëpp nee na li ñuy def du bàyyi ko ci alquran ak sunna. Bi maanaa amul wenn genn xeetu jaamu yàlla gu nit di yokkoo ay nawaafilaam pour mu mën koo boole ci la yonent bi wax ni yàllaa ko ko wax, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu, sama jaam du dañ di ma jege ci jaare ko ci naafila ba ma bëggal ko sama bopp. Tax tasawuf jóg ci wàllu naafila, laa ilaha illallah ñu ciy def lu bari, astaghfirullah ci naafila ñu ciy def lu bari, ak julli ci yonent bi. Nee na loolu bokkul ci alquran ak sunna, waaye ab xalaat la bu dugg si ci alquran boo xam ni ay yéefar yu bon ñoo ko dugal ci lislaam, taqal ko ci. Léegi su fekkee lii du tooñ, kon gaa yi wax leen ma lan mooy tooñ. Tey docteur Lo wala ku du docteur Lo du mënta weddi ni mi ngi mu bind ci téere bi. Demal ci juzu awal bi ci Taqdisul Ashxaas, page numéro 494. Boo fa jógee, moom docteur Lo moo ni turuq suufiya yépp tàmbaleel ci bu tiijaan, boo ca noppee bul bàyyi benn, bépp tariqa boo xamante ni bii dañu laa ñëw dendale la ak njub gi yàlla wàccee woon, bëgg la caa natt, da ngay daal di mel ne garab guñ buddi moo ki leen sànni ci àll ba. Maanaam jub daa jëm na leen, ñoom ñu jëm na ca des, ñoom jub dañoo confronté, maanaam kenn jubu ci benn tariqa, du bopp tiijaan du beneen, boo ci jéem a natt ci njub da ngay daal di gis bu doon xorom la dañ ci sotti ndox, bu doonu daxa dañ koy teg ciw naaj mu daal di seey. Nii la ko waxe: wa amma ida qusida taqyidu dalika bil istiqamati fa inni ara juzura tariqatahum, te Tijaan la doon wax, ka gayriha min alturuq alsuufiya, kon boole na ci yeneen yi, tanqaliu amama hada al qayd. Qaydub nañ teg mbir mi ci alquran ak sunna. Nee na bis buñ ko woote woon, nee na tariqa boo indi day mel na garab buñ buddi, moo garab buñ ko buddee mu ànd ak reenam nga koy say-sayee, dana doonati garaba day dee. Nee na kon ñun jubuñu, puisque suñ tariqa buñ ko bëggee méngale ak alquran day mel na garab buñ buddi. Ak tamit yow it sa tariqa ndegam suufi nga ak boo mënti doon murid nga am tijaan nga. Mbokk yi, lii aslëf la lu bokk ci tooñ yu jub, xas yu ñaaw yoo xamante ni bii kenn mënu la ni dama koy tontoo lu, maanaam ki ko bind mënul ni dañ maa saaga ma jóg di fayu, munu ko wax de, mënul ni ku ko saaga ba muy bind lii lan lañ ko wax ba mu bind ko. Léegi nag ba mu bindee lii indi ko fii ci Sénégal, ba mu ko fi indee jox ko ay gone yu réew ak ay mag ñu réer, gone ya di ci def ba ciy defaat yeneen duruus yuñ tudde Taamulaat fi yoo xam ne ci téere bi lañ koy jël. Taamulaat xaw ma lan lañ cee tege, man taallumaat laa ko daan tudde. Ñu ciy def ay débat ak di ci xas ay nit. Am na seen waay soo xam ni ci ñu gën a tooy ci réew mi la bokk. Bi téere bii génnee daf ko yëkkati ci conférence, mu ni téere bii mooy doggule tasawuf ci Sénégal. Waaye defe naa waxatu ko de, defe naa waxatu ko. Daa tolloog nag fan yi dañoo nekkoon ci beneen midmaar, fas yéene koo pare, puisque maanaam xutta bu am solo, maanaam mbir soo ko bëggee jekku faaw nga wutal ko plan, te plan pour nga wutal ko ku tànn bàyyi dara. Plan biñ tànnoon pour dindi ak wahabiyatu ci réew mi, lii ci la bokk. Waaye nag dañ caa tàmbalewul woon ne ñun ñoo ngi ci téere bi ak yeneen téere yi nga xamante ne bii buñ leen boolee danañ leen génnee réew mi, danañ ñu abal réew mi ba faw te dootuñu fi dugg seeti li feek soow mañ ratte woon ca batt ba delluwaatul ca batt ba. Mais mi nga ratte ci xar mi ba mu génn, boo ko munta delluwaat ci fi nga ko ratte woon, bu ñu paree ci wahabiya noonu lañ leen di def. Faw ñu abal ñu réew mi, abal gu wér cëng bi tariqatin aw bi uxra, puisque tooñ gi fi mën a yem yem na fa, fi mën a fii mënatu koo weesu. Te nag ñiñ tooñoon fayooguñu walaw nuqtatan waxidatan, te nag dañoo fas yéene fayu. Falakum fi lqisaasi xayaatun, fayu rek mooy maye jàmm. Danañu abal réew mi tudd Abdou Ka ñoom ñëpp, te man maa leen ko wax. Te nag li ci kanam rawul ay bët.